Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di dellu si ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu nekkoon ci buntu bi mu duppee woon baabun fi daxaaya wa dabaixi wal aqiqati wa saydi wal xitaan ila axiri kalaamihi rahimahullah. Buntu bi wax ci lu aju ci tabaski ak lépp lu aju ci rendi ak rëbb ak yu demee noonu. Bindu tey bi, insha allahu taala, liñ ci bëgg a jël dafa aju ba léegi li aju ci li ñu tuddee al atima. Al atima, lu jëm ci wàllu ñam yi, li ci dagan ak lu ci xaraam, kadalika lenn lu jëm ci am rëbb. Comme buntal na loolu, dafa jël lépp daxañ ko ci buntu bi. Ñaari masala yooyu, neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañ ci dikk. Ñi nga taxawoon fa muy waxee: wa ma maatat fihi fa'ratun min samnin aw zeytin aw asalin dhaa'ibin turixa wa lam yu'kal. Masala mi aju ci bu fekkee nit ki dafa teg aw ñam, bu fekkee ak diw la wala lu ci mel ni lem wala yu demee noonu, jinax ñëw deesi, jinax ñëw deesi, lan mooy àtteem? Mu ne wa ma maatat fihi fa'ratun, lépp loo xam ne jinax da see dee, min samnin, moo xam diw ñor la, ngeen diw ñor, aw zeytin wala diw mutlaq, diw comme diw li nag yooyu noonu mooy zeyt, aw asalin wala lem. Mu ne asalin dhaibin, lem joo xam ne wayut, lem ju wayut, xam nga problème ci loolu. Mu ne turixa walam yukal, bu fekkee jinax ji dasee dee, fekk yi mu la wax nii du lu way, dañ koy daal di sànni, boole jinax ja sànni, dee su ko lekk, dee su ko jëfandikoo. Diwlin wala diw, diw ju mënti nekk, diw ñor, lem joo xam ne danga koo tegoon, ñëw fekk jinax ji deesi, danga koy sànni, te nee na dee su ko lekk. Mu ne wala ba'sa an yustasbaxa bi zeyti wa shibhihi fi gayri almasajidi wa yutaxafadu minhu. Bu fekkee zeyt la nag, nee na amul problème nga utiliser ko ci lu si mel ni taal làmp, ndax daan nañ ko def bu jëkk ba léegi sax xëj na am na nit ñi koy def, maanaam ci jamono ji yàggul dara, lu jiitu courant di bare nii, daan ngeen gis lampe pétrole, nga xam pétrole bi day ne ci suuf, mu am mèche, nga taal ko muy tàkk. Noonu lañu daan def it ci zeyt, am genre zeyt bi ñu daan utiliser, même zeyt zeytun dañ ko daan utiliser ci loolu. Maanaam diw gi day nekk ci suuf, mu am benn mèche, boo ko taalee nga utiliser ko, mu lay leeral. Nee na diw googu, bu fekkee jinax da see dee, nga xam ne dee su ko lekk, mënees na ko utiliser ci istisbaax, muy làmp, def ko làmp, wa shibihi, ak lu mel ni loola, mën nañ ko utiliser daal ci yeneen jëfandikoo yoo xam ne du lekk. Waaye nag nee na fi gayril masajidi, ci lu dul jàkka yi. Jàkka yi làmp yooyu lañ ci daan teg. Moo tax bis Omar ibn Abdul Aziz, waxoon nañ leen ci ak maandoom ak ragal Yàlla gi nekkoon ci moom ak wara, maanaam ragal alal ju lewul.
Mës naa dajale ñu koy liggéeyal ci lu jëm ci affaire réew meeg yooyu, muy waxtaan ak ñoom ci këram. Fekk dafa guddi woon, ñu jël làmp bi taal, ñu waxtaan ba ci yàgg, mu yóotu làmp bi daal di koy fay. Ñi mu toogaloon ne ko: "Waa Omar, yow ñun pareeguñu, ñibbeeguñu, ngay fay làmp bi, lan moo waral loolu?" Mu ne leen: "Ah, sànq ba léegi dañ doon waxtaan ci mbiri jullit ñi, loo xam ne dafa concerné jullit ñi. Looloo tax mu dagaan ñu utiliser zeyt bi nga xam ne ci seen alal la bokk, contribuable." Comme nag léegi pare nañ ci loolu, ñu ngi wax waxtaan joo xam ne ñun la concerné, lii du mbiru jullit ñi. Instant bi ñu ngi wax loo xam ne du mbiru jullit ñi, amatuñ droit taal lampe bi, ku nekk nañu jóg ñibbi këram. Loolu moo doon ak maandu teem ak ni mu meloon ci gouverner, moom Omar ibn Abdul Aziz, xaamisul xulafa, rahimahullah. Kon nee na dagan nañu utiliser zeyt yu mel nii ci lu dul lekk ak naan, waaye nag nee na nañ si wottu utiliser ko si jàkka. Lan moo tax ñu si wottu jàkka yi? Ndax jinax jooju ñu la wax ne daf see dee, mën na koo sobeloo, loolu day mujj nekk sobe. Zeyt jooji ba dañ koy soril, nee na lépp lu jëm ci néegu Yàlla yi ak jaamu Yàlla. Mu ne wa in kaana jaamidan, bu dee nag janax ji sala mu dee du loo xam ne lu wayadi la, lu kii, lu ndoxe la, maanaam lu ñuy tuddee jaamid, loo xam ne dafa way, dafa way, ni ñu koy waxee ci tubaab, ah waaw, comme ni mu ko waxee, loolu tubaab boobu xaw ma ko, lu formé daal, loo xam ne xam nga yenn saa yi genre diw yooyu, comme diw ñor. Ah, yéen daal, yéen la rek, yéen a ko wax. Genre comme diw ñor, comme ñi xam diw ñor, mën nga koo teg mu way. Kadalika lem jim la wax léegi, mën nga koo teg mu dem ba dëgër, ba maanaam ñu balaa ñu koy toggaat di ko seeyal. Bu fekkee nee na janax ji ci lu mel noonu la dee nag, turixat wa ma xawlaha, da ngay ñëw fa jinax ji dee nga tonni ko ak lépp lu ko jege, nga jël loolu sànni. Bu boobaa mën ngaa utiliser wa ukila ma baqiya, la sa des mën nga koo utiliser ci lekk, mën nga koo lekk. Ah, qaala Suxnuun: illa an yatuula maqaamuha fiihi fa innahu yutrax kulluhu. Suxnuun di ndongol imam Malik rahimahullahu taala, jële ci imam Malik, moom moo dajale li ñu tudde al Mudawwana, di ay masail yi mu laaj imam Malik, imam Malik di ko tontu. Mooy Suxnuun, jóge woon fii ci dëkki sow jant yi, dem Madina, mulaazama imam Malik, jàng ci moom. Nee na bu fekkee, Suxnuun nee na même bu fekkee lu concentré wu la, lu formé la, waaye dafa yàgg, dafa yàgg, danga koy sànni, doo ko lekk. Kon détail boobu ak xàjjatle boobu ci jinax ji, ci li mu dee, ndax dafa seey nekk am ndox wala dafa formé wu nekk lu way, tàqale booba lañ ciy def. Lii nag xadis ñëw na si, di xadis Maymuna radiyallahu taala anha, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an alfa'rati taqa'u fi samni, fa qaala: in kaana jaamidan fa alquuha wa ma xawlaha, wa in kaana maa'i'an fala taqrabuuh. Xadis boobu al imaam Abu Daawud nii la ko solo, donte ne cosaanam mi ngi ci as-Saxiixayn, ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim ci lu dul kàddu gi. Sunu yaay ji nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj: waaw, jinax bu fekkee dafa tàbbi ci diw ñor, par exemple samn, mu ne leen bu fekkee dafa formé, dafa way, na ngeen ko ooy, na ngeen ko sànni, maanaam jinax jaag la ko wër, alquha wa ma xawlaha, jinax jaag la ko wër yépp Sànni leen ko, li ci des ngeen jëfandikoo ko. Waaye bu fekkee ne nag dafa seey, diw googa dafa woyadi, dafa seey, am ndox la, bu leen ko jege, boole leen ko jinax jaag yépp sànni. Kon masala bi loolu mooy dalilam. Mu teg ci meneen masala: wala ba'sa bi akli taami ahli alkitab, wala ci kitaabul atima. Mu ne dara nekkut, dagan na ñu jëfandikoo, ñuy lekk lii di ndawali waa ahlul kitaab, ndawal gu dagan goo xam ne ñun dagan na ci nun, comme nag wu ñu rey ñoom, wala xar, wala béy, wala ginaar. Ahlul kitaab ñooy al yahud wa nasara, di yahud yi ak nasaraan yi, ñoom ñooy ahlul kitaab. Seenu ñam, liñ jublu seenu ñam mooy lañu rendi, ndax lu dul ndawal moom amul wuute. Waaye seen ndawal ya ñuy rendi te mu dagan ci jullit ñi, wax ma la mbaam xoox nag, mais ndawal yi dagan ci jullit ñi, su mel ni xar ak bëy yu mel noonu, bu fekkee ñoom ñoo koy rendi, Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum, ci suratul Maida. Mu ne ndawal lu waa ahlul kitaab di yahud yi ak nasaraan yi dagan na ci yéen jullit ñi, dagan na ci yéen, dagan na ngeen lekk ko. Ibnu Abbas ak ñu bare bari ci as-salafu saalih firee taam fii si laaye ji yaani dabaihahum, maanaam la ñu rendi ñoom waa ahlul kitaab, loolu la si Yàlla jublu. Waa ahlul kitaab la ñu rendi dagan na ci jullit ñi. Qaala Ibnu Kathir rahimahullah: wa hada amrun mujmaun alayhi bayna al-ulama anna dabaihahum halalun lilmuslimin. Al-imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala ci laaya ji mu ne lii consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi, amul ak wuute ne ñoom waa ahlul kitaab di yahuud yi ak nasaraan yi lañu rendi dagan na ci jullit ñi, amul ak wuute. Waaye ngeen bàyyi ci xel lañu waxoon sànq ci na fekk ne ndawal la lu dagan ci nun, comme xar, béy, ginaar ak yooyu. Ñaareel bi, beneen charte bi, na fekk it ne ñoom dañuy rendee ci turu Yàlla. Ndax bu dee ab jullit bu rendee ci lu dul turu Yàlla, dafay nekk médd, xaraam. Bu dee du ab jullit taxul ñuy wax. Par exemple, borom xam-xam bañ ne bu fekkee am na ci ñoom ñi rendee ci turu Almasih, par exemple ci turu Jésus, ñoom ki ñu liñ naan Jésus Christ, maanaam Almasih ibn Maryam, bu fekkee turam la ñuy tudd di ko rendi, ndax am na ci ñoom ñu koy jaam ak ñu naan Yàlla la, bu dee ci turam la ñuy rendee daganu, medd la. Kon na fekk ne ci turu Yàlla la ñuy rendee. Ñaareel bi, mu nekk ndawal loo xam ne ci bahimatul an'am yi dagan ci jullit ñi la. Mu ne wa kuriha aklu shuhumil yahud minhum min gayri tahrim. Mu ne donte ne sib nañ, ci ngir gi lay wax, sib nañ bu dee yahud yi la, yahud yi lañuy utiliser ci ashuhum mooy graisse yi nekk ci biir ndawal. Bu fekkee ci yahud yi la jóge, dañ koo sib, nee na min gayri tahrim, du lu araam nag, mooy dañ koo sib. Waaye it loolu lu ëpp ci borom xam dañ ne laa farq, amul différence. Li wér mooy ne moo xam graisse galaak ndawal la moo yam. Borom bi tabaraka wa taala ahlul kitaab la wax, wax seen taam, te lam yufarriq, maanaam tàqatlewul diggante ndawal laak la say graisse ak la sa dul graisse. Ndawal lu jóge ci waa ahlul kitaab daal, te ñu xamee leen ne dañuy rayee ci turu Yàlla, dagan na, moo xam ndawal la wala graisse. Mu ne wala yukalu ma zakkaahu almajusi. Bu fekkee ñu dul waa ahlul kitaab la, ku su mel ni majusi, majusi mooy jaamukatu sawara, ñi jaamu sawara, ñoom moom lañu rendi daganul ci jullit ñi. Kadalika ñu dul waa ahlul kitaab umuman di mushrikuun yi, Maanaam bokkaalekat yi ak ñi nga xam ne gëmuñu dara, am bokkuñu ci waa ahlul kitaab daal, duñu ay yahud, duñu ay nasara, ñooña seen ndawal dagan, bu ñu rendee dagan, comme almajusi mu wax fii. Almajusi mooy jaamukat sawara yi. Li tax ñoom seen ndawal daganul, ndax loola lañu déggee ci laaya ja. Laaya ja ba mu seppee waa ahlul kitaab, ne waa ahlul kitaab la seen ndawal dagan, kon ñu dul waa ahlul kitaab seen ndawal dafa xaraam. Kadalika ñëw na ci benn riwaaya ci xadis bay wax naan sunnu bihim sunnata ahlil kitaab, yani almajuus, gayra naakixi nisaa'ihim wala aakili dabaixihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne majuus yi, muy jaamukat sawara yi, jëflante nag ñoom comme waa ahlu kitaab ci li ñu tuddee jizya. Xam nga yeneen yéefar yi yépp, Borom bi tabaraka wa taala yoonalul jizya ci ñoom bu jullit ñi di xeex ak ñoom, waaye waa ahlul kitaab la yoonal ne bu ñu fayee jizya, muy impôt, ñu bañ a xeex ak ñoom. Ñii di almajuus, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ leen boole ci waa ahlul kitaab ci wàllu woowu, ci ne dañuy fay lempo ngir ñu mën a dund ak jullit ñi, ñu bañ a xeex ak ñoom. Waaye ci benn riwaaya da saa teg gayra naakixi nisaa'ihim, waaye ba mu def seen jigéen ñi moom bu leen leen takk, wala aakili dabaihihim, seeni rendit bu leen leen lekk. Doonte ne xadis boobu mursal la, waaye nee naa la sànq lay cosaan ci masala bi ak la say dalil mooy laaya ja. Laaya ja déggees ne si ne ñu dul waa ahlul kitaab, moo xam ay mushrikuun lañ, ay bokkaalekat, wala ay jaamukatu sawara lañ, wala luñ mënti jaamu, ñooña bu ñu rendee daganul ci ab jullit mu di ko lekk. Mu teg ci wa ma kaana mimma laysa fihi zakatun min taamihim fa laysa bi xaraam. Loolu la ñu waxoon sànq. Loolu majuus ak waa ahli kitaab si yam, mboolem yéefar yi, lépp loo xam ne si seenu ñam du lu ñuy rendi, dagan na si jullit ñi. Lépp loo xam ne du lu ñuy rendi ci seenu ñam, du ndawal, waaye ñam la mutlaqan, dagan na ci jullit ñi ak jëfandikoo seeni mbir. Loola dagan na, dagan na ci jullit ñi. Mu tuxu ci liñ leen waxoon léegi ci as-sayd, muy ak rëbb. Mu ne wa saydu lillahwi makruhun wa li gayri lahwi mubaaxun. Attey am rëbb balaa dara, lan mooy attey rëbb? Mu ne di rëbb nag jublu ci rek di fo, soxla woo loola ngay rëbb, waaye da ngay rëbb ay bàyyi ma wala ay njanaaw ci di ko fowe, waaye yow soxla woo ko pour lekk, loolu moom daganul. Moom dana fi makruh, dañ koo sib, waaye aslan loolu dafa xaraam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ci saxiixu Muslim, ci kitaabu sayd, xadis Ibn Abbas bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa tattaxidu shay'an fihi ruux garadan, laa tattaxidu shay'an fihi ruux garadan. Bu kenn ci yéen di jël loo xam ne daa am ruu di ko teg, di def ko cible, di si jàng par exemple tiire, loolu mooy garad, def ko cible, teg ko nii rek di si jàngee tiire te muy am ruu, moo xam pitax la wala ginaar la wala loo fa mën ci teg, loolu daganul ci lislaam, dafa xaraam, dafa xaraam, ndax loolu dafa am ruu. Kadalika ci am rëbb, nit ki la nga xam ne soxlawu ko ci àll bi, xiiful, bëggu koo lekk, jëfandikoowu ko, lu tax mu koy rëbb di ko rey te soxlawu ko? Bu ko rëbbee ba noppi da koy sànni wala yu mel noonu. Mu ne li gayri allahwi mubaax, bu fekkee ne nag aajo moo ko waral ak soxla, loolu moom dagan na. Yàlla moo daganal am rëbb.
Mu tuxu nag ci masaayil yi aju ci rëbb. Mu ne wa kullu ma qatalahu kalbuka almuallam aw baazuka almuallam fa jaizun akluhu ida arsaltahu alayhi. Lépp loo xam ne sa xaj, xaj boo xam ne bu ñu dressé la ngir rëbb, loolu mooy muallam, xaj bu ñu jàngal am rëbb, dressé ko ci loolu ba buñ ko yabalee mu daw, bu jàppee jox la, buñ ko nee taxawal mu taxaw. Loolu mooy alkalbul muallam, xaj boo xam ne dañ koo dressé ngir rëbb la rëbbam dagan. Borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ni wa ma allamtum min aljawarixi mukallibiina tuallimunahunna mimma allamakum allah fakulu mimma amsakna alaykum wadkuru isma allah. Borom bi tabaraka wa taala bi muy daganal suratul maida, nga xam ne saar woowa la daganal li ñuy tuddee al atima, laay diñ leen waxoon sànq ci taam ahlil kitaab, fa la ko wax. Gannaaw gi mu ne ak la ngeen jàngal bàyyi ma yoo xam ne wala rab yoo xam ne yéena ko jël jàngal ko, dressé ko, loolu mooy jawaarix. Jawaarix xaj dina si dugg ak lii mu la wax fii ci albaz. Base genre picc la bu ñuy jàngal rëbb, kazaalik day rëbb, genre aigle wala picc boo xam ne dafay rëbb di jàpp di lay indil, loolu dagan na. Moo tax mu ne wa kullu ma qatalahu kalbuka, lépp loo xam ne sa xaj boo xam ne bu ñu dressé la jàngal ko moo ko rëbb, aw baazuka wala picc boobu ñu la wax al muallam, même picc bi de charte la si fekk dañ koo jàngalum rëbb. Fa jaizun akluhu, dagan na ñu lekk am rëbbam. Kañ? Ida arsaltahu alayhi, bu fekkee yaa ko yabal. Ndax it ngir daganal rëbbum xaj ak mboolem rab yi ñuy jàngal rëbb, du xaj rek. Même bu ñu imaginer woon nit ki mën naa am ab segg, tàggat ko ci loolu, segg boo ko ñemee nga tàggat ko ba mu mën rëbb, yaa ko yar mu nekk xale waaye moytu ko ba mu mën rëbb, mu lay rëbbal di la indi, dagan. Ci gàttal charte ya na nekk muallam. Ñaareel bi na fekk yaa ko yabal, lim la wax fii, jekk-jekkiwul dem rëbbi nga fekk mu jàpp, fekk yow yabaloo ko, bu baa boppam la rëbbal, rëbbalu la. Ñetteel ba, ba nga koy yebal tudd nga ci tur Yàlla subhanahu wa taala, ba nga koy yebal ci bismillah nga ko yebalee mu jàpp. Charte yooyu bu ci fàddu rek daganul. Yenn yi dina ñëw ci ak leeral. Moo tax mu ne wa kadhalika ma anfadat aljawarixu maqaatilahu qabla qudratika ala zakatihi. Ba tax na jawaarix yi ñu la wax, moo xam xaj la wala picc wala lu mënti doon, bu fekkee danga koo yabal mu jàpp, ba mu ko jàppee nga fekk mu dee lu jiitu nga koy rendi sax, dee na, dagan na, ndax yaa ko yabal, tudd nga ci turu Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma adraktahu qabla infaadiha li maqaatilihi lam tukal illa bi zakat. Bu fekkee ne nag dafa jàpp, nga ñëw fekk ko mu jàpp, te ba muy jàpp moom reyu ko, danga koo fekk muy dund, danga koo fekk muy dund, boobaa moom faw yaa koy rendi ci turu Yàlla. Dangaa fekk ak dund ci rëbb moom yi, da nga si tudd turu Yàlla subhanahu wa taala, daal di koy rendi mu doog a dagan. Mu ne wa kullu ma sidtahu bi sahmika aw rumxika fa kulhu. Kadalika lépp loo rëbb ci sa flèche, yow yaa fitt rëbb ko si charte yañ la waxoon ba ngay sànni fitt gi ak flèche gi wala fetal la ak lu mu mënti doon, tudd nga ci turu Yàlla subhanahu wa taala, dagan na nga lekk ko. Fa in adrakta zakatahu fa zakkihi. Bu fekkee danga koo jam nga fekk ko muy dund, nanga ko rendi. Fekk nga ci ak dund, nanga ko rendi mu doog a dagan. Boo ko rendiwul daganut.
Mu ne wa in faata bi nafsihi fa kulhu in qatalahu sahmuka. Bu fekkee nag dalaa rëcc, maanaam ba nga ko rëbbee yow fekkoo ci moom ak dundu, waaye ida qatalahu sahmuka, bu fekkee sa flèche boobu wala sa fitt googu moo ko rey, nanga ko lekk, dagan na. Maalam yabit anka, feek fanaanul ba sa ëllëg sa. Maanaam yow bi nga sànnee sa fitt boobi, jam nga ko, waaye dalaa rëcc, dalaa rëcc, nga daldi dem ñibbi, nga xëyaat duggaat ci àll bi, ndekete la nga jamoon démb moom nga gis mu dee. Ah, lii de maa ko jamoon démb, xàmmee naa ko, bii laa visé woon démb. Ndax dagan na nga lekk ko? Nee na bu fekkee dafa fanaan daganut. Wa qila innama dalika fi ma baata anka mimma qatalathu aljawarih. Waxees na it ne bu fekkee loo xam ne dafa fanaan fekk xaj bu ñu jàngal wala picc moo ko jàpp, même bu dul sax, loola tax ñuy wax. Lii mu fi wax yëpp, ñaari xadis laa la si tuddal pour mu tënkal la ko. Benn bi xadis Abi Thalaba la Alxushani radiyallahu taala anhu, bi mu laajee Yenente bi sallallahu, moom da daan rëbb. Bi mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wasallam lu dagan ci rëbb, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: maa sidta bi qawsika fa dakarta isma Allahi alayhi fa kul. Lépp loo rëbb ci sa fitt gi, te ba ngay sànni fitt gi tudd nga ci turu Yàlla subhanahu wa taala, lekkal, dagan na. Wa ma sidta bi kalbika almuallam fa dakarta isma Allahi alayhi fa kul. Lépp loo rëbbee sa xaj, xaj bi nga xam ne danga koo jàngal, dressé ko ci ak rëbb, te ba ngay yebal xaj bi tudd nga ci turu Yàlla, lekkal, dagan na. Wa ma sidta bi kalbika gayri almuallami fa adrakta zakatahu fa kul. Loo xam ne nag sab xaj boo xam ne yow dressé woo ko, jàngaloo ko am rëbb, moo ko jàpp, boo ci fekkee ak dundu, nanga ko rendi mu soog a dagan. Loolu la ci déggee, bu fekkee xaj bu ñu jàngalul moo ko jàpp, nga fekk ko mu dee, moom daganul. Waaye bu fekkee fekk nga ci ak dund, rendi goog nga koy rendi moo koy daganal, mais du xaj bi. Xadis ba mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Ñaareel xadis bi di xadisi Adiy ibni Xaatim radiyallahu taala anhu, moom it mu laajoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu aju ci li dagan ci rëbb. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ida ramayta sahmaka fadkur isma Allahi. Mooy li ñu la waxoon ci charte bi. Mu ne saa sooy sànni sa fit ci rëbb, na nga ci tudd tudd Yàlla, turu Yàlla subhanahu wa taala. Booy fitt, na nga fittee ci bismillah, mu soog a dem. Mu ne fa in wajadtahu qad qatala fa kul. Boo fekkee ca fit, sa fitt googu nga sànni moo rey, lekkal, dagan na. Illa an tajidahu qad waqaa fi ma'in fa innaka la tadri almaau qatalahu aw sahmuka. Xadis bi mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Mu ne ko ludul bu fekkee ba nga sànnee fitt gi, la nga jam dafa tàbbi ci am ndox, dafa daanu ci ndox mi. Xëy na fa muy rëbbee dafa jege ab déeg wala dex wala daal fu am ndox, li mu sànni jam ko daanu ci ndox mi. Mu ne bu boobaa bu ko lekk, ndax xamoo ndax sa fitt googu moo ko rey wala dafa daanu ci ndox mi ba ndox mi rey ko. Ndax dafa daanu ci ndox mi, fekk ba muy daanu mi ngi doon dund, waaye dafa sonn ci ndox mi ba dee. Kon subha googu mooy tax doo ko lekk, du dagan. Kon ñaari xadis yi moo lay tënkal li mu wax ci li jiitu. Mu teg ci mu ne wa amma sahmu yujadu fi maqaatilihi fala ba'sa bi aklihi. Mu ne bu fekkee fitt googu, bu dee fitt googu moom ba léegi muy wax ci lañu jiitaloon, Ci bu fekkee dafa fanaan, dafa jam am rëbb, bi mu ko jamee rëbb moomu rëcc ko ba mu xëy sa ëllëg sa la ko gis, dane woon fële bul ko lekk, bul ko lekk. Léegi mu ne fii lu dul bu fekkee ba nga ko fekkee mu dee, fitt gi fi mu ko jam, fi mu ko jam ci maqaatil yi la bokk. Li ñu tuddee maqaatil mooy foo xam ne daal bu ko fa jamee, njort gi mooy ne looloo ko rey, comme ci xol bi la ko jam wala ci put gi wala yu mel noonu. Loolu mooy wa amma sahmu yujadu fi maqaatilihi. Bu fekkee fitt gi da koo jam foo xam ne ñu tuddee point mort, point mort la. Bu boobaa mu ne fala ba'sa bi aklihi, dagan na, dagan naa lekk, ndax li ñu tuddee galabatu zann, njort gi mooy maanaam li ngay gën a jort mooy ne kon sa fitta ko rey, ndax fi nga ko jam moom, fi nga ko jam moom dee rek la mën a def, dee rek la mën a def. Loolu kon loolu la tënkee lam la waxoon, bu fekkee da nga koo fitt mu rëcc la fanaan, nga ñëw fekk ko mu dee. Mu jeexale meneen masala mu aju ci rëbb, mu ne wala tukalu l insiyatu bima yukalu bihi sayd. Wala tukalu al insiyatu, bàyyi ma yi nga xam ne domestique la, yi dund ak ñun, di xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg yooyu, mu ne dee su ko lekk, du dagan ci liy daganal am rëbb. Weesu woon nañ ad-dabaih ne bàyyi ma yooyu ni muy dagane ci nun mooy ñu rendi ko bi tariqati shar'iyya, mooy ñu rend ko ci shartay rendi, dagg yi ñu war a dagg, deret ja war a génn génn, yooyu mooy daganal bàyyi ma yooyu. Ci wàllu rëbb ak woyofal am ci sharia, nga sànni fit mu jam mu dee, ñu ne la dagan na. Xaj bi jàpp bu ñu jàngal, bu ñu dressé, mu dagan, mu dee, ñu ne la dagan na. Waaye nee na bu fekkee du kii loo xam ne sauvage la, yi dund ak ñun, domestique yi, loolu du ci dagan. Par exemple, aw nag woo xam ne dafa rëcc, wala gëléem, nit sànni ko aw yat wala fitt ko mu dee, ndax dagan na wala du dagan? Am na ñu ne déedéet. Ijma yéen ñëpp. Dañ déglu xadis bi ba noppi, après ñu ñëwaat ci li Malik yoon yi wax fii, jëlee ko ci al imam Malik rahimahullahu taala, ñu xool lan moo si wér. Ci xadisi Rafi ibn Xadij radiyallahu taala an, xadis bu xaw a gudd la, waaye dañ koy tënk. Ba mu waxee ne asabna nahba ibilin wa ganam, fa nadda minha bacirun, fa ramaahu rajulun bisahmin fa xabasahu, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna li hadihi al-ibil awaabida ka awaabidi alwaxshi, fa ida nadda alaykum minha shay fafcalu bihi hakada. Muttafaqun alayh. Xadis bi mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Rafi ibn Xadij radiyallahu taala anhu nettali ko ne ci benn xare mësoon nañu jëlee ci xare boobu ay gëléem ak jur, muy ay gàtt. Jur googu benn gëléem rëcc si daldi, nuñ koy waxee sax, nadda. Non, baat la fàtte ci wolof, dafa amoon baat ci wolof. Maanaam daldi boy daal, daldi nga xam ne kenn mënatu koo téye, loolu mooy nadda. Loo xam ne dafa rëcc, kenn mënatu koo téye, kenn mënu koo jàpp, loolu mooy nadda. Bi loola amee, benn waay daal di koy viser sahm, mooy fitt, daal di koy viser, fitt ko, Ba mu ko fittee, gëléem nga daal di yam foofu, daanu daanu, daal di dee. Bi mu deewee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si la leen wax ne gëléem yi day, maanaam gëléem am na ci ñoom maanaam jikkoy bàyyi ma yi nga xam ne ñooy sauvage, maanaam dañuy jekk-jekk rek daal di boy, nekk sauvage, comme ni ko rab yi di defee ci àll bi. Mu dafa am ci gëléem yi, yeesaay gëléem da koy def ba kenn dootu ko mën a tali dara. Nee na bu boobaa bu amatee, fafaalu bihi hakada, na ngeen ko def nii, maanaam bu ngeen ko defee nii dagan na, na ngeen ko utiliser, dagan na. Bu ko defee ñu daldi rey gëléem, kii gëléem ga daldi koy jëfandikoo, gëléem googu dañ koy jëfandikoo. Waxu leen ne kon comme dañ koo fitt dafa xaraam, ah, bu leen ko lekk, gëléem dañ koy naxar, déedéet, waxu leen lool. Xadis bi mi ngi ci al Buxaari ak Muslim. Moo tax fii al imam Malik rahimahullahu taala daf see wuuteeg jumhurul ulama, jumhurul fuqaha, ndax fii dane la wala tukalu l insiyatu bima yukalu bihi sayd. Nee na moom bàyyi ma yi nga xam ne mooy dund ak ñun, lii daganal am rëbb du ko daganal, maanaam nga mu rëcc nga fitt ko du ko daganal. Loolu nag waxi imam Malik la. Moo tax al imam Ahmad rahimahullahu taala da daan wutal ngant al imam Malik ci masala mi. Buñ ko laajee mu ne laalla Malikan lam yasma xadisa Rafi ibni Khadij. Al imam Ahmad rahimahullah mu ne xëj na al imam Malik rahimahullah déggul xadis Rafi bii nii, xadis Rafi ibni Khadij bii leer nañ ci masala mi, xëj na jotewul al imam Malik, loo tax mu wax li mu wax. Kon li wér mooy ne dëgg la, bàyyi mi nga xam ne ñooy dund ak ñun, li koy dagan mooy shurut rend yi ñu waxoon. Waaye nag ci cas exceptionnel yii nii nga xam ne day rëcc, kenn mënatu koo téye, mën nga koo ñàkk. Maanaam liñ ci jublu mooy ci gëléem gi ku ko bàyyi woon boromam da koy ñàkk ba faw, dootu ko gisati. Mu ne xaaral ma fitt ko. Kadalika pël yi ñor yetu kel yoo xam ne yenn say bu nag rëccee, ah, ñu sànni ko aw yet mu dal ci tànk wala mu jaxase ko mu daanu wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee lañ la waxoon da nga saa fekk ak dund moom da nga koy rendi. Waaye imaginons la ñu wax, bu fekkee daf koo fit, gëléem nga dee sa saasa, yooyu lu ñu daganal la ci exception. Maanaam duñ ne dafa xaraam. Loolu ci baabu darura lay dugg, ci baabu al darurat tubixu al maxdurat. Waadix al masala. Kon loolu moom moo wér ci masala mi. Ba tax na lii dinañ ci jëriñoo ne al aimma, ku si mel ne al imam Malik rahimahullah wala al imam Abu Xanifa wala Ahmad wala Shafii, ñoom maanaam dajale wuñu sunna yëpp mokkal ko, bal amul, comme ni ko al imam Shafii di waxee, amul kenn ku dajale sunna. Yenn saa yi am na ci ahadis yu leen di raw ba tax ñuy wax loo xam ne dafay wuuteeg li xadis wax. Waaye bu boobaa ndax dañuy parparloo jëm ne ñun ay malikiyuun lañ wala ñun ay ahnaaf lañ wala ay xanaabila lañ, lu imam bi wax daal loolu lañu wax, duñu wuuteeg moom, déedéet. Bal ñoom seen jëmmi bopp dañ daan wax naan ida saxa alxadiisu fa huwa madhabi, saa su xadis wéree jàpp leen ne mooy sama ngir, bàyyi leen la ma wax, bàyyi leen la ma wax, dem ci xadis bu wér bi. Al imaamu Shafii rahimahullahu taala daan wax naan daganul ci kenn wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leer ci moom nañ ñu wér, mu koy bàyyi ngir waxi kenn kaa'inan man kaan. Kon ñoom noonu lañ doon xeexee li ñuy tuddee parparloo ak di jël waxi imam di ko jiital ci xadis mukk ci àddina. Moo tax imaamu Shafii moom si boppam mas naa nettali benn xadis, kenn ci ndongoom yi ne ko waaw al imam ataaxudu bihi, Xadis bii nga nettali, ndax moom ngay jëfee? Mu mer, mu mer. Lan moo tax mu koy laaj ndax xadis bii lay jëfee? Mu ne ko: waaw, ndax danga maa gis ma génne ci ab église, wala ndax danga gis sama dund, sama dënn ma takk ab croix? Man ab jullit laa, lu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nga naan ma ndax dinaa ko jëfe, moom lay jëfee. Kon aimma yi noonu lañ meloon, di Abu Hanifa, Malik, Shafii, al imam Ahmad, ñoom ñëpp dañoo fonkoon wax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xëj na yenn saa wax yi ñuy wax mu wuteeg xadis, day fekk ne gisuñu xadis bi. Loolu bokk na ci seeni ngànt, comme ni ko al imam Ibn Taymiya rahimahullahu taala leerale ci téere bu am solo boo xam ne bind na ko di ci gàntal, di ci wutal ngànt al aimma al arbaa ak ñeneen ñu dul ñoom, ba mu ko tuddee Rafu al malam an al a'immati al a'lam. Téere bu am solo, bu gàtt waaye bu am solo, di ci leeral seeni ngànt. Bokkoon na seeni ngànt xadis bi bañ a yegg ci ñoom. Bokkoon na si seeni ngànt it, yenn say xadis dina yegg ci ñoom, waaye càllale ga mu jaar ba yegg ci ñoom fekk wérut ci ñoom. Seen càllale, ñu ne ah, càllale gi ñu ko gisee day wérut, moo tax ñoom jëluñu xadis bi. Xëy na xadis bi am na geneen càllale bu mu wéree, keneen si ay imma yi solo ko. Ndax yow nga nekk koo xam ne dangaa ñëw ci gannaaw imaam yooyu, xadis boobu yegg ci yow ci càllale gu wér, danga koy bàyyi ngir ne imam Malik de waxul nangam? Ngay wax ak nit ki ci masala moo xam ne mu wér la ci diine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci leer nañ, xadis bu wér péng ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, mu ne laa ay ñun de, ñun imam Malik waxul lool, ñun moom ngiru Malik mooy sunu ngir. Yaa axi, yow sa jëmmi bopp dangaa wuteeg Malik. Yow sa jëmmi bopp, Malik boo fekkoon jamonoy Malik, bokk di nga bokk si ñu muy dóor ba ngay bëgg a dee. Am ñoo xam te dañuy layoo Malik, dañoo sori lool manhajul imam Malik. Loolu dafa taroon lool ci sunna. Imam bu mag mës naa ñëw Médine, kuñ naan Ibn Mahdi, Abdurahman Mahdi, imam bu mag la ci diine. Muy julli, jël yéreem yi daal jal ko ci kanamam. Imam Malik sëlma rek gis ku jal daal yéreem yi ci kanamam, ci jàkka ji, ci jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal boolewu ci wax, laajtewul sax kan la, dane takk deri rek jël leen ki yóbbu tëji ko. Loolu la def imam bu mag boobu, Mahdi ibn Mahdi. Biñ ko tëjee ba noppi nag, si lañ ñëw ci imam Malik ne ko: ah, ndekete kiñ tëj day, dañ ne ñoom kii mooy Abdurahman Mahdi miñ daan dégg, muhaddis la bu mag. Mu woolu ñu indi ko, mu ne ko: yow bi nga ñëwee si jàkka ji fii, gis nga kenn di def lii ngay def ni jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Bul sosati si jàkka Yonente bi loo xam ne kenn du ko def. Te loolu du lu garaaw ci fa ma baaluka, maanaam kon loo xalaat ci imam Malik tey bu dundoon ak ñoo xam ne dañuy askanoo ci moom, di ngiroo ngiram, ba noppi sos ci diine ji ay bidaa yoo xam ne yu rëy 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 la, ay shirk, ba noppi di naan Maliki la, Maliki la, te nga sori Malik lool. Bal am njaxas ngay dégg ñu koy wax moo xam ne naan malikiyul madhab, junaydiyu tariqa, ak lan, ashariyu al aqida. Loolu fu mu jëm? Maanaam bu dee ci wàllu fiq yow maliki nga, bu dee ci wàllu suluk muy tariqa yi nii yow tariqa Junayd, maanaam suufi nga, suufi. Bu dee ci wàllu pas-pas ashari nga, maanaam nga def jaxase mélange moo xam ne kenn xamul lu mu doon. Malik bu la déggoon dalay, waxuma la tëj, waaye dalay caw yar yoo xam ne dootoo ko waxati. Kon lii ak bàyyiloo xel la ci bu fekkee dañoo gis waxi imam Malik rahimahullahu taala wuuteeg xadis bu wér, bu boobaa dañ koy wutal ngànt te xam ne ku xëroon la, ku taroon la ci jëfee xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ana yaakum.